Internautes de Thiès Info, bonjour et bon réveil matinal. Daleen ak jàmm ci xibaar yi. Door kook réseau QNet foofale ca Mbour. Sunu way takk der yi daal nañu teg loxo benn réseau QNet niki 13 fan ci weeru avril atum 2026 wii nu nekk, gannaaw bi ñu jotee ne ay nit dañoo nekk ci benn appartement ñoom képp rek. Sunu way takk der yi daal di fay dem. Bañ fa demee, ñu fekk ñetti nit ñi doon jàngale, waaye ci ñetti nit ñooñu itam ñi doon jàngale am nañu nekk ca wet ga, maanaam 45 nit ñoom ñoo nekkoon ay ndongo. Ci gàttal, bañ leen a tegee loxo rek, groupe bi am na benn doomu réewum Gambie, waaye itam am na 35 nit yoo xam ne ay Bissau Guinéen lañ. Ci itam ci réseau boobu ba tey am na juróom benn nit yoo xam ne ay Guinéen lañ, juróom benn nit itam ñoom ñoo nekk doomi réewum Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom lañ doon jàngal, ñuy xam ne nekk responsable QNet yi niñ leen xëccee rek, maanaam dañ leen xamal ne dañ leen di defal ab formation foofale ca Mbour. Gannaaw loolu nag itam ñu leen doon proposer maanaam ay offre d'emploi yoo xam ne rek c'est fictif, maanaam lu amut ci ay këyit daal la nekk. Ñu leen di xamal ne nag dañ leen di utal ab liggéey. Ñooñ ñañ doon ciblé rek mooy ay ndaw ndaw ñi nga xam ne rek maanaam dañuy wër liggéey, jaaxle lool ci seen ko ëllëg. Ñoom la waa réseau QNet di saytu, maanaam ca ñooñ daal la ñu daal di teg gët. Ay méthodes yoo xam ne itam famille ñi nga xam ne ñoom la ñu jot a teg loxo, ñoom itam daal di nañu porter plainte ngir indi ak naqar ci li nga xam ne rek moom mooy réseau boobule du QNet. Maanaam da ngay indi kenn nit, kooko indi ñaari nit, mu nekk ab chaîne buy wëyandi. Ca noonu nag muy procédure ba, ñett ña nga xam ne rek ñoom ñoo doon jàngale daal dinañ leen déféré foofale ca parquet. Ay investigation itam ñu ngi koy wëyandil. Bu ñu jugee ci loolu, ñu daal di wax li nga xam ne lu yéeme li am foofale ca tribunal d'instance bu Pikine. Niki 7 fan ci weeru avril atum 2026, muru pa technopole ba moom moo daal di yàqu. Boobu ba léegi nag kenn defaru ko. Ca noonu sax nag tax na ba li nga xam ne rek mooy ay jaan di dugg ci bilépp tribunal. Niki alxames nag ñaari jaan ñoom ñoo njëkk a dugg. Ca noonu sax nag benn pa agence de sécurité moom moo daal di rey benn jaan ba, waaye àjjuma itam ñaari jaan daal di nañu duggaat ci biir li nga xam ne nag moom mooy tribunal ba. Ñu wax ci mbir mu yéeme, lu doy waar, lu reerlu, lu xam ne fii la amee, muy ci diwaanu Thiès. Moom M Ndiaye nag lay wuyoo, mu taxaw ci kanamu attekat bi. Fi mu toll nii rek lañ ko doon toppee mooy menace de mort ak yor li nga xam ne rek moom mooy ngànnaay, maanaam ab fetal moom la M Ndiaye yoroon. Moom nag fi mu toll nii lañ koy toppee, maanaam da doon menacé, comme doon menacé ne da koy faat, mooy nijaayam, maanaam oncle am buy wuyoo ci turu N Ndiaye. Li tax nag mu menacé ko ne dina ko faat, maanaam nijaay ja da ko doon yedd, di ko xamal nag bàyyi li ngay jëfandikoo, maanaam moom jarbaat bi nag da doon jëfandikoo li ñuy tere, maanaam sineebar. Mu koy yedd rek di ko xamee nag na ko bàyyi. Ca noonu sax nag mu daal di koy envoyé benn message. Message bi mu ko envoyé nag lii la ko ci wax: bàyyi li ngay def, soo ko bàyyiwul dinaa la faat. Ci kanamu pa attekat bi, moom mi nga xam ne nag moom mooy N Ndiaye, mu ngay xam ne lañ koy toppee moom moo ko wax, maanaam moom moo menacé nijaay ji ne ko nag soo bàyyiwut li ngay def dinaa la faat. Waaye nag la moo xamle rek mooy jëlu woot benn yoon yittey faat ko, maanaam bëgg ko war a faat, daf ko waxoon noonu rek. Ci côté bi rek, ki nga xam ne moom mooy partie civile bi, moom nag muy xamee nag li tax mu àddu ci, maanaam mbokk la te deret daa fort. Looloo tax nag mu daal di envoyé wala muy woo ki nga xam ne nag moom mooy jarbaatam di ko yedd, waaye nag la mu ca jëlee rek moom mu koy menacé. Moom M Ndiaye nag muy xam ne nag arme bi mu yor, maanaam fetal bi mu yor, da koo daal di for. Fu mu ko foree nag mooy marché mbëkkante bu Thiès. Procureur bi nag la mu sàkku rek mooy ñu daal di appliquer li nga xam ne rek moom mooy loi. Affaire bi nag, maanaam mbir mi nag fi mu toll nii dafa nekk en délibéré, maanaam dinañ ko atte bi, dinañ ko daal di fësal. Ñu wax leneen ci biir xibaar yi, muy mbirum li nga xam ne rek moom mooy ak càcc.
Mbir mi itam ñu àtte ko ci tribunal des flagrants délits bu Thiès. Kenn koo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Daam, moom Daam nag ñu daal di teg ci ndoddam ne dafay tromper ñi nga xam ne ñoom ñooy ay fournisseur am, di xam ne nag moom ab commerçant la, commerçant solvable. Waaye nag bu xamlee ne loolu nag dafay daal di réer mër ak li nga xam ne rek moom mooy boisson bi nga xam ne rek moom lañ ko livré. Ci kanamu àttekat bi, ki nga xam ne moom la daal di triangle di M Diatta, moom M Diatta nag di expliquer ne mbir mi demee. Moom nag mu ngi ñuy xamal ne Daam dafa commandé woon ci moom lu toll ci 1000 paquets boisson énergétique ak 1000 paquets boisson yoo xam ne non énergétique la. Ci xayma rek koppar gi toll ci 9 millions 180 mille ci sunuy koppar. Ginnaaw bi nga xamee nag waxtaan nañu ñoom ñaar ba mu jël ko, daal di jël boisson bi, daal di koy livrer fa mu nekk. Moom Daam daf ko xamal ne nag ngir mu daal di koy fay, mu koy xam ne nag dafa am ay difficulté ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy bankam. Ku ni ki nga xam ne moom mooy M Diatta daal di am confiance ca moom, daal di accepter livrer ko li nga xam ne moom mooy boisson yi ci magasin bi nga xam ne nag moom Daam foofu la nekkoon. Gannaaw loolu nag Daam daal di wëlbatiku ca ginnaaw, daal di jël li nga xam ne rek moom mooy boisson yi, daal di réer mër. Ci kanamu àttekat bi, moom M Diatta mu ngay xamle nag lu ni mel nag tax na ñu daal di koy tëj kaso, waaye itam tax dina tax itam mu daal di ñàkk li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Moom Daam mi nga xam ne itam moom moo def bi lépp njublang, moom mu ngay xam ne nag lépp luñ koy tege, lépp luñ koy toppee rek moom moo ko def. Waaye la mu xam ne rek mooy koppar gi tollul ci 9 millions ak lu toftal, waaye 7 millions la ak lu toftal. Waaye nag itam muy xam ne nag daf ko koo lebaloon, maanaam accord à crédit la, bor la boo xam ne nag daf ko ko war a fay. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat bi, muy partie civile bi, ñoom nag li ñu bëgg rek mooy avocat maître Fati, moom nag fi mu toll nii la muy sàkku rek mooy ñu daal di daan Daam lu toll ci ati kaso yoo xam ne nag da koy tëdd, waaye itam fay lu toll ci 90 millions ci lu jëm ci wàllum titre dommage ak intérêt. Procureur de la République itam moom dafa daal di catégorique ci mbir mi, waaye nag muy xam ne nag fi mu toll nii la ñuy toppee Daam nag moom mooy wàllum escroquerie. Waaye nag fi mu toll nii la muy sàkku rek mooy ñu daan koy daan 2 atu kaso yoo xam ne nag daf koy daal di tëdd. Ki nga xam ne itam moom moo doon layool Daam di maître Niang, moom nag maître Niang li ni mel moom d'accord ko benn yoon, maanaam jéem naa layal Daam. Mbir mi nag fi mu toll nii itam daal dinañ koy mettre en délibéré, maanaam dàqandi nañu àtte bi. Bu nu jógee ci loolu, ñu daal di wax ci ka nga xam ne da doon tëdd, da doon séq ak keneen ku góor, ba tax na nag ku góor ka filmé woon ko. Ñuy xam ne nag ba mbir ma di am, seen ab doom wala doomam bu jigéen mu ngi doon taxaw. Tribunal daal dina fësal àtte bi. Mbir maa nga door niki mars atum 2000. Mbir ma nag ñoom waa tribunal fi mu toll nii ñuy xam ne nag daal dinañuy ba dàq wala nag daal dinañuy bàyyi ki nga xam ne moom mooy I Diagne ak M Diop au bénéfice du doute. Maanaam daal fi mu toll nii daal ñoom ñaar daal di nañ leen bàyyi. Ci fàttali rek, moom I Diagne ni am na 35 at, nekk ab éleveur dëkk foofu la ca Yëmbal. Ñu accusé woon ko nag da doon filmer ki nga xam ne rek moom mooy M Diop. Waaye M Diop nag doomam bu am 2 at teewe woon ca mbir mi. Fi mu toll ni ñoom ñaar ñëpp rek daal di nañ leen bàyyi. Atte ba daal dina wadd foofale ca tribunal, muy atte bi nga xam ne rek dañ koy atte ñi nga xam ne ñoom ñoo doon falsifier ay notes ci département lettres modernes, faculté des lettres ak sciences humaines. Ki nga xam ne nag moom moo def lu ni mel di Doudou Faye. Moom Doudou Faye nag daal dinañ koy daan 2 atu kaso yoo xam ne daf ko fas yéenee tëdd ak benn million boo xam ne nag dañ ko daal di ama ànd ñu ko amaan nag di tribunal grande instance hors classe bu Dakar ci li nga xam ne moom mooy audience.
Correctionnelle bi nga xam ne nag amoon na niki 9 fan ci weeru avril atum 2026. Ñu jàpp ne dafa coupable ci lu jëm, maanaam liñ koy toppee rek mooy corruption ak li nga xam ne rek mooy am accès ci li nga xam ne moom mooy système informatique bi nga xam ne rek moom moo tax sax mu daal di mën a modifier yenni données. Waaye ka nga xam ne moo ko doon jàppale di Victor Mathieu Mundoor Diouf, moom Victor nag itam ñu daal di jàppe ne dafa nekk ab complice ki nga xam ne rek moom mooy Doudou Faye. Moom Victor nag fi mu toll nii daal di nañ koy daan atub kaso yoo xam ne nag da ko fas yéenee tëdd, waaye itam 100,000 ci sunuy koppar yoo xam ne nag daf ko fas yéenee fay ak ndàmpaay. Waaye nag itam tribunal daal dina xam ne bu ko mënta fay nag, danañ ko forcer mu liggéey te duñ ko daal di fay. Scandale ba mu nga am niki weeru mars atum 2026. Moom Doudou Faye mi nga xam ne nag moom moo yor lépp lu jëm ci base de données, waaye itam dafa doon échanger note étudiants yi contre li nga xam ne moom mooy xaalis, waaye itam contre li nga xam ne moom mooy sexe, maanaam boo ma mënta fay rek, amaana da ngay tëdd ak man wala nag nga daal di xam noo def. Ca noonu sax nag la doon changer note étudiants yi, bu kii amut lii mu daal di la koy defal, maanaam gonfler li nga xam ne nag moom mooy note yi. Bi nga xamee nag informé nañ mbir mi ki nga xam ne moom moo nekkoon doyen ba ca jamono di Alioune Badara Kandji, nga xam ne nag jamono ji moom mooy recteur bu UCAD, moom nag ci la daal di saisir conseil discipline bu UCAD, waaye itam porté woon plainte contre foofale ca division de la cybersécurité. Jamono ji moom étudiant bii di Victor Mathieu Mondour Diouf mu amoon ab benn bourse boo xam ne nag taxoon na ba mënoon di dem diggante Allemagne, Erasmus ak muy dox yoo xam ne daal mën na koo def diggante fii ci réew ma Sénégal ak Allemagne, maanaam bourse boo xam ne nag may nañ ko. Ba loolu amee nag, ancien doyen bi Kandji nag, ci ab entretien boo xam ne nag amoon na ko ak waa Le Soleil ca jamono jooju, muy xam ne nag dafa sàkk woon ci bi lépp université ñu dakkal bépp coopération boo xam ne nag am nañ ko ak ki nga xam ne moom mooy étudiant boobu. Moom étudiant bi nag mu doon ñibbisi waa bu ñu sukkandikoo ci waa Libération, ñi nga xam ñu daal di koy dogale foofale ca aéroport Blaise Diagne, ginnaaw bi nga xamee nag dellu si na ci ab voyage ni ki 4 fan ci weeru mars atum 2025, placé woon ko sous mandat de dépôt, muy mandat d'arrêt international boo xam ne nag itam kii di Doudou Faye itam lancé woon nañ ko contre moom, ndax nag dafa daal di dawoon làqu ni mër. Verdict ba daal di na daanu ci ñoom ñaar ñooñu ñëpp. Ñu wax leneen ci biir xibaar yi, muy ni ki 17 fan ci weeru avril atum 2026, maanaam démb ci àjjuma gi ba 10h30 jotee, commissariat bu urbain bu Richard Toll lañ leen xamel nag mooy benn pa xale dafa daal di làpp. Ca noonu nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk foofale ca quartier Kuma Caaxeen, Kuma Caaxeen nag nekk foofale ca jàmm gën, ñoom nag ñoom ñoo ko xamal sunu way takk der yi. Policiers yi nag ba nu agsee nag ca noonu daal di nañu jël koorub ki nga xam ne moom la ñu fekk mu daal di làpp, muy wuyoo ci turu A Diallo. Moom A Diallo mu nekk ci benn école coranique, am lu tollu ci 12 at. Moom A Diallo nag di ab ndongo bu ma leen waxee rek, nekk ca benn école coranique, am 12 at. Bu ñu sukkandikoo ci maamam, maamam nag nga xam ne rek Bessi lay wuyo. Moom Bessi nag mu ñëwoon, mu ngay xamee nag xale bi, maanaam A Diallo, dafa xëyoon ci suba génn fa ngir dem yalwaani. Ci boori 10 heures nag lañ ko xamal nag sëtam boobu dafa daal di làpp. Ba ñu ñëwee nag gis koor bi, maanaam gisuñu benn pa gaañu gaañu ci yaramam. Bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yi nekk foofale ca Seneweb, procureur de la République nag daal dinañ koy saisir, waaye nag ab réquisition daal dinañ koy adressé médecin légitime ngir ñu daal di mën a xam cause exacte yi nga xam ne moom moo tax moom gone googu di ab taalibe mu daal di génn àdduna.
Bu jàllee rek faatu, ñu daal di yër li nga xam ne moom mooy ëttu yéenekaay yi, fu si ne ko dooree ak L'Observateur. Moom L'Observateur moom, li mu tijjee xëtam bu njëkk mooy 100 atu maître Abdoulaye Wade yi nga xam ne fas yéene nañ ko màggal, muy centenaire du pape du Soppi. Mu ne conséquences yi nga xam ne nag Jomaay am na ko ci ki nga xam ne nag moom mooy maître Abdoulaye Wade ci li nga xam ne moom mooy pouvoir bi, maanaam ñoom ñaar li dox ci seen diggante. Mu ne moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la mu xamle, maanaam kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci waa délégation PDS ci ki nga xam ne moom mooy maître Abdoulaye Wade. Mu ne nag fi mu toll nii itam lu ni mel dafay daal di xamle nag ñoom ñaar daal am na lañu séq ci gàttal. L'Info yéenekaay moom pêche industrielle la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne fi mu toll nii daal mu ngay jëm ca suuf, maanaam mu ngay nërmeelu bu baax a baax. Mu ne lu ëpp 5 milliards ci sunuy koppar fi mu toll nii itam daal di nañ ko ci teg ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy yëngu ci wàll woowule, maanaam ay 5 milliards ak lu toftal weer wu daal di sàkk rek dinañ ko teg ci lu ni mel. Le Soleil yéenekaay moom njàng ak njàngale la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne course contre la montre, gannaaw jano bi nga xam ne nag waa G7 amoon nañ ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi. Jamono ji nag li ñu bëgg rek mooy heure yi nga xam ne perdre nañ ko, ñu jéem a fexe nan lañ koy rattraper. Réew mi Quotidien moom bronze mondial athlétisme la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina célébrer xarañteefu ki nga xam ne moom mooy Sali Sarr. Enquête yéenekaay moom croissance dette ak njëg gi la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne équilibre fragile lii la wax. Mu ne nag croissance bi daal dina wàcc bu baax a baax. FMI nag moom fi mu toll nii la mu taxaw rek moom mooy 2,2 %. État bi nag moom nag maintenir na 5 % ay recettes yoo xam ne nag projeté nañ ko ci 5 millions 600 wala 5 milliards 600. Waa FMI ñoom ñoo ko wax nag, waaye nguuru ko Sénégal fa mu taxaw rek moom mooy 7 milliards 433 mille. Réew mi Quotidien mooy ab valise bu toll ci 10 million ci sunuy koppar boo xam ne nag jébbal nañ ko juge bi ngir bëgg koo ger. Mu ne nag détails yi nga xam ne nag ay détails la ci lu jëm ci wàllu ba ger boo xam ne bëggoon nañ koo ger juge ba nag, mbir ma daal di avorté. Le Quotidien moom restructuration dette bi la daal tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag waxtaan woo xam ne nag ay waxtaanu tëx lañ. FMI daal tëx, nguurug Sénégal daal di tëx. Mu ne FMI ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nguurug Sénégal fi mu toll nii daal déggoo wuñ ci ay kàddu, ku ci nekk boo waxee aw nii, sa morom wax aw nële. Source A yéenekaay moom dafa ñëw ci ñi nga xam ne rek moom moo jëm ci wàllum trafic de drogue. Mu ne ñaari doomi réewum Sierra Leone, muy maanaam ay Sierra Leone la ñu daal di teg loxo, ñu daal di leen teg loxo foofale ca poste bu Karang, gannaaw bi nga xamee nag ñu ngi bëggoon a dugg. Ñoom nag ñu teg leen loxo, fekk ñu yor li nga xam ne moom mooy drogue bi nga xam ne moom la ñuy duppee Sonko. Sud Quotidien moom secrétaire wala secrétariat général des Nations Unies moom la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Kan moo fas yéene wuutu Antonio Guterres? Mu ne Macky Sall nag dina def grand oralam. Grand Panel yéene kaay moom reddition ci benn dealer Sicap Mbao la daal tijjee xëtam mu njëkk. Moom dealer bi nga xam ne nag moom moo woo sunu way takk der yi, li nga xam ne nag moom dafa sonn ci li nga xam ne moom lay jëfandikoo, gannaaw yàmbaay nga xam ne fekk nañ ko ca moom, ñu daal di fekk itam mu yoroon ñaari paaka. Leneen ci biir xibaar yi muy L'évidence yéeni kaay moom attaque bi nga xam ne nag attaque ñu ngi koy attaqué Mimi Touré. Mu ne nag waa coalition Diomaye Président yekk nañu keteme ki nga xam ne rek moom mooy ancien ministre bi, muy attaque gi nga xam ne rek Mame Mbaye Niang mu ngi koy attaqué ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré. Yamu ca itam wax na ci 48 nit yi nga xam ne rek teg nañ leen loxo ci ñuy yëngu ci réseau boobule du QNet.
En relief moom gouvernance territoriale ak leadership féminin la daal di jeexitam bu njëkk, dem doxantu ba foofale ca Louga. Administration territoriale bi yépp rek daal ay jigéen ñoom ñoo ko jiite. Libération yéenekaay moom Saint-Louis la daal tijjee xëtam bu njëkk ak brigade de recherche ba. Mu ne nag mbir ma nag mu ngay gën a métti ci ki nga xam ne nag moom mooy Masseck Sarr. Mu ne garde à vue am daal dinañ koy prolongé ngir mu mën a taxaw ci kanamu parquet niki altine lay am. Le Point yéenekaay moom téléphone bi nga xam ne fekk nañ ko ca kaso ba la daal tijjee xëtam bu njëkk, muy mbirum Farba Ngom. Mu ne nag chambre d'accusation daal dina invalider procédure bépp boo xam ne mën nañ koo am contre ki nga xam ne moom mooy maire Agnam di Farba Ngom. Walf Quotidien moom màggal gi nga xam ne fas yéene nañ koo màggal gane sik àdduna njiitum réew ma woon di Abdoulaye Wade la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne njiitum réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye lim ciy gagné. Tribune Sport moom mbirum Farba Ngom la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne comme théâtre daal. Mu ne Farba Ngom daal di nañ koy setal. Mu ne nag justice daal dina xam ne nag dañoo violer li nga xam ne moom mooy règle procédure bi, maanaam na war mba de waroon demee rek demeewu ko. Maire Agnam nag fi mu toll nii li koy protéger ba léegi rek moom mooy immunité parlementaire am, maanaam malaayu nëpp kiir laayam. Record yéenekaay moom làmb la daal tijjee xëtam bu njëkk, muy combat bi nga xam ne moom moo war a dox ci diggante Eumeu Sène, Ada Fass. Mu ne choc des générations la, lii la wax. Suba teel moom combat Eumeu Sène, Ada Fass. Mu ne nag ñaari mbir moom mooy am, maanaam expérience la wala nag li nga xam ne moom mooy jeunesse, maanaam expérience moom moo fas yéenee daan wala nag ndaw dooleeg ndaw moom moo fas yéenee daan. Direct News moom quand j'ai mis Sékou Mballo la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag foofale ñu fay tëgg ay soirée yoo xam ne nag yu yéeme la, ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wa fay yeewoo di ko naqarla bu baax a baax, di xam ne dañ leen di tànkal. Las yéenekaay moom centenaire maître Abdoulaye Wade la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne nag retrouvaille la diggante kan ak kan? Mu ne diggante Diomaye ak ki nga xam ne moom mooy Karim Meïssa Wade. Verdict yéenekaay affaire Farba Ngom la daal di tijjee xëtam bu njëkk. Mu ne ci kanamu pa ay kàcc yoo xam ne dañ ko organiser, justice bi nag daal dina bañ, waaye nag daal dina plier wu ci li nga xam ne moom mooy procédure bi ni mu war a tëddee. Verdict googu la ñuy daal di yëkkatee bi lépp jotaay, maanaam revue de presse bi, daal di wëyal li nga xam ne rek moom mooy li nga xam ne moom mooy émission GP. Ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne rek moom mooy tollu waayu réew mi, actualité ak li nga xam ne rek moom mooy fait divers. Mbirum Farba Ngom lan koy daal di dooree. Aboubacry Anne, mbir ma yéeme na lool.